Jigéen ñee ñime coono yaay ñoo ñime coono. Jigéeni Sénégal ñi yàgg nanoo ñime coono.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku internet yu Katmiya TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Ñu ñëw seet si Adja Sali Diallo, mu yor daara, nekk soxna. Ñu ñëw si layum jigéen ñi nag. Layum jigéen ñi, boo ko déggee, maanaam pour ñu xamul layu maanaam léegi ñu bëri xamuñu ko. Layu maanaam mooy loo xam ne dañ koy beesee wala ñu siy dindee li nga xam ne dugub suñ koy lii nii di ko yëngal, di génnee salte yeeg yooyu. Loolu mooy layu. Maanaam ñu teg si guro. Guro nga xam ne ni suñuy mayee sëy dañ koy soxla, bu ñuy tudd doom yi di ko soxla. Kon maanaam lii mooy sama layoo ngi nii, muy layub jigéen ñi. Ñu war a waxtaan ak moom, femme au foyer, comme niñ ko daan defee rek. Ngeen topp ñu, ñu xool, nuyu ko, ziar ko, laajte ko nu mu toogee fii ci daara ji, incha Allah. Adja Sali, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu kenn ku ne seen tur, seen sant, di leen ziar bu baax a baax ci layub jigéen, di kontaan bu baax ci invité bi ngeen ma invité fii ci layub jigéen bi. Soxna mama, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Adja Sali, kër ga ak daara ji, noo ko mën a boolee? Parce que ku ne xam na ni ku ne jigéen rek ne daara, parce que kër rek maanaam daara la déjà, ndax danga fay sonnee nga ñëwaat fi ngay liggéeyee, nan nga koy boolee?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Loolu yomb la, loolu yomb la, te it mayub Yàlla la. Alhamdulilah rabbil alamin. Ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi fii ci daara Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy suñu kër, muy suñu bërëb boo xam ne wax dëgg Yàlla, li nga wax léegi rek mooy kër ak daara benn la. Li am solo mooy lieu d'éducation la, lieu bi nga xam ne la fa ñu yare la. Kon ci kër yi ak daara yi benn la, ndax boo ne kër mooy daara, boo ne daara mooy kër. Kon li am solo ba am solo mooy li ñu liggéey ci kër yi rek moom la ñu liggéey ci daara ji, ndax ñu ngi ci jokkoog ñi nga xam ne mooy njaboot gi nga xam ne moom la ñu Yàlla dénk, ak suñu njaboot gi nga xam ne moom la Yàlla dénk suñu loxo, ak njaboot gi ñu jur, lépp di benn, lépp di foo toll di yaay war a éduquer. Kon éducation mënul ñàkk ci lieu daara yi, mënul ñàkk ci lieu kër yi.
Macha Allah, ñu gis ne soxna yi, maanaam ku ne soxna rek maanaam wax nga àddina, soxna mooy àddina. Soxna yi nga xam ne ni ñoo ngi ci kër yi, liggéeyuñu, ñu ngi xaar kenn kenn koo xam ne ni moo war a joxe, muy borom kër gi, maanaam loxoom jotul ginnaawam, te foog nañu suñu génnee maanaam xeebaange la wala dara la, te seen morom yëpp léegi di génn di wane seen bopp, te terewul ñu yoraale kër yi. Ñooñu loo leen di wax?
Ah, macha Allah, li may wax sama mbokku jigéen ñi, xam nañ ne ay jàmbaar lañ, ndax boo yeewoo fajar yaa ngi taseeg borom paani ñuy xëy di dem géej, yaa ngi taseeg borom saaku yi ñuy yeew di xëy di dem marché wuti légume, yaa ngi taseeg jigéen ñi nga xam ne ñu ngi xëy takk seen nafa dugg biir Dakar di wut loo xam ne bu ñu jaayee jënd. Kon mënoo xëy fajar 5 heures, 6 heures du matin te gisoo sa mbokku jigéen ñi ci nga xam ne ci biir liggéey yooyu mu ñuy wax, yaa ngi taseeg ñoom ci oto yi yëpp. Ba ci des ñi toog ci biir kër gi, toogaay bàyyi leen fa, ndax mooy li may wax, ñii dañu xëy dem tool, ñii xëy dem usine, ñii xëy dem bureau, ña ca des toog ca kër ya di yar. Kon li am solo ba am solo mooy nekk ci kër yi du tee nga am activité, ndax yaa ngi ci jaabante waañ bi, yaa ngi ci jaabante ne ci xale yi di veiller ci ñoom pour que ñu bañ a seetaan lu ñu war a seetaan, yaa ngi ci xale. Kon gëm naa ni benn jigéen toogatul, wax dëgg Yàlla, ndax boo xoolee ci wàllu mbay mi ñoo ci mën, ci wàllu géej gi napp gi ñoo ci mën, macha Allah, ci wàllu voyage bi tam da nga naan xanaa jigéen ñi rek kay commerce. Kon macha Allah, suñu mbokku jigéen ñi nga xam ne ñu ngi ci, xanaa dellu di soññaa rek, di xam ne biir kër itam ba tey liggéey la. Ñu bàyyiwaat xel ci xale yi, di leen wéttali, di leen waxtaanal, di leen léebal, di indi ñoom maam ñi nga xam ne mooy waxtaane bu ñu toogee di añ, bu ñu toogee di toog, bu ñu toogandoo ni nga xam ne nii ñu toogandoo en cercle, nii ñu toog ne ci digg kër gi. Nañu fexe bàyyi digg kër gi daal, ñu ciy toog di añandoo, di reerandoo, di mën a am message ñu jàllale ci xale yi. Kon jaaraama jigéen ñi. Koor daal mooy li nga xam ne yokkute la ci ñun. Ba nga xam ne bu dikkee, wax dëgg Yàlla, ku ne war ngaa yëg ni koor a ngi ñëw. Man loolu contre ma ko, gisuma ne yàq la aussi. Parce que dafa nekk loo xam ne loo yoroon boobu ba tey ba moom at jot, war ngaa mën a changer waat say vaisselle. Xale yi amaat seeni kaas ak seeni bool. Napp yi ñu beesalaat leen pour xale. Da koy gën a jox envie su ko su da koy gën a jox envie koor sax, mais da koy gën a jox envie ci li nga xam ne mooy waajal weeru koor bi. Imaginer ndogu jot nga lal say napp, lal say kaas, teg say bagage. Xale bu wóoru woon sax nga ah man suba dinaa woon ndax maman dafa nangam. Kon loolu dafa am solo. Ba pare koor nekk loo xam ne tam muy weeru promotion. Ku ci doon def benn lu baax yaa ngi koy yokk. Parce que suñu borom ci boppam bu doon fay benn tey mu ngi dem 10. Kon loolu bokk rek benn woor, benn bokkul ak benn weer. Kon weeru koor daal mooy xéwal gi nga xam ne maman, yaay yeeg papa yeeg ñëpp nañu gën a soññaat xale yi.
Di woor te gëmloo leen ni lii xam ne lii njëriñu woor. Waxuma dina indi wër, waaye dina indi yiw ci xale mu bañ a ñàkk jom ci nit koo xam ne maanaam di leen toppaloo ci ñu wooru. Nañu ñaaxaat xale daal, ñu gën a xam lan mooy weeru koor te jege daara incha allah.
Soo xëyee suba ñëw ci daara ji, déjà daara ji fa ngay yendu, bu ngoonee nga war a dem nag, war a dawaat ci biir kër gi, maanaam loolu noonu noo koy dundee, macha allah.
D'accord soxna mama, ma kontaan daal bu baax a baax ci question bi nga posé waat. Mooy li ma la wax, dund gi ci daara ji ak dund gi ci kër gi benn la. Ndax bu ñu toogee suñu kër ñu ngi nafar, yor suñu téere, ñu ngi wax ak xale, ñu ngi surveiller, ndax suñu yitte yëpp mooy xale. Suñu yitte yëpp mooy daara. Mooy li ma la wax ci njëlbeen wax ji. Kër gi mooy daara ji, daara ji mooy kër gi. Te kër yu nekk nag war na nekk daara. Ndax lieu bi ngay xam ne fa la ñu yaree la. Daara mooy kër, kër mooy daara. Kon kër gi daal bu yaay yi xamee ne ñoom ñu ngi yar xale yi, ci ñàkk loon a seetaan la lu ñu warul seetaan, ci bàyyi loo leen xel lii waroo koo wax, nii nga war a toogee, nii nga war a doxee. Tout tànk yi macha allah dafa nekk ñoo xam ne ñoom xamuñu dara. Buñ leen tegee ci yoon rek incha allah ñu ngi ci yoon woowu. Kon kër gi ak daara ji yëpp benn la. Man daal wax dëgg Yàlla mettiwul ci man. Mettiwul ci man ndax lu ma dund la ca kër ga ma yaroo, muy kër Jàllo Picc, foofu ma yaroo. Daara ji da ngay génn sa néeg dem jàngi, soo wàccee dugaat sa biir kër. Donc moo tax ma ne kër mooy daara, daara mooy kër. Kon na yaay yëpp taxawaat daal ci
Macha allah. Adja Sali, balaa ñoo jeexal duñu pare te laajuñu la li nga xam ne nii moom maanaam moo xew fii ci réew mi, maanaam ay suukaru koor, maanaam jigéen ñi di ci sonn lool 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 lool. Ñu koy wujjee tamit ci biir kër yi, macha allah. Am na ñu nga xam ne sax xat nañ te koor gi ñëwagul, am na ñu nga xam ne ni ñoo ngi commencé sonn te koor gi ñëwagul, maanaam di wujjee. Maanaam su ma la waree dimbale sax du ma la mën a dimbale, dañuy defante ci kër gi, ndax man mi tëggat damaa war a jox sama goro jasneer te yow amoo njëgu jasneer. Loolu noonu noo ko dundee ak noo mën a conseiller jigéen ñi?
D'accord, li ma ciy delluwaat di waxaa rek soxna mama, nañu delluwaat ci daara yi. Mooy li nga commencé ba tey moom ngay tijjee. Bu dee kër gi def nañ ko ni daara, di waxtaane li ci daara ci biir kër yi.
Dëgg la.
Kenn ku ne di nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala lii la la sant, lii la la tere.
Dëgg la.
Ndax li ngay wax nii du farata.
Dëgg la.
Li am solo nit booy def lu baax, def ko sa ndeyjoor bi, bu ko sa càmmoñ yëg, bu ko sa ndeyjoor def sa càmmoñ bu mu yëg. Booy teral sa goro jox ko fii sabilillah, nëbb ko, defal ko ba mu baax jox ko. Bu la gërëmee mooy boobu remerciement muy def ci yow la. Mais naa def lu ma mënul, suñu borom sant la ko. Dañoo toll nag ci jamono ju metti joo xam ne tey def farata rek moo la ci génne. Farata te bàyyi ay détails, détails amul benn njëriñ. Lu nit di def defal te Yàlla tax. Ku bëgg a def nag ci weeru koor bi nga xam ne promotion la, tibbal sa lekk bu baax, tibbal ko suñu borom subhanahu wa taala bi nga xam ne waa maanaam boo ko doon yàkkal tey, ngay teg ku mel ni soxna mama wala soxna Mariama mi, jox ko ko fi sabilillah, wala dem ci jàkka seet tibbal leen ko ñu ndogu ba suur, wala sa këru dëkkandoo tibb ko muy lekk bu neex nga xam ne weeru promotion la, nga muy ginaar yu neex ma jox leen ko. Ndax kuy tibbal suñu borom subhanahu wa taala moom jox ko ay gaayam, jox ko ay waayam, wala def ko ci daara muy caakri bu neex nga yóbbu ko jox ko xale tout tànk ñu ñaanal la. Kon du mbirum nga war a jox sa goro nangam wala da ngaa war a jox sa jëkkër nangam, déedéet. Li am solo mooy dund bu rafet ak say goro, dund bu rafet ak say njëkke. Man daal kër yi bu doonee daara rek incha allah problème yépp dina faju incha allah. Ndax ñi ci kër yi xëy na dañoo xamul, dañoo wala dañoo yegsiwul, wala dañoo mel ni man ñàkk a jàng, yegsiwul ci daara ba ñu mën leen a fàttali. Kon weeru koor wi incha allah am nañ ci ay waxtaan ak ay soññe yoo xam ne jigéen na mu war a taxawee ci biir këram. Mooy ci li nga xam ne mooy wàllu weeru koor, muy ci joxe ndogu, mooy ci lépp. Ndax nag il est temps moment ñu jàngiwaat dem ci daara yi, fàttalante incha allah, kenn ku ne xam sa wareef ci sa goro, xam li la war ci moom, la la war ci sa ndey rek moo la war ci sa goro.
Dëgg la.
Muy yërmande bi, muy respect bi, muy jàmm ji, muy lépp. Waaye du tissu moo koy defar, du jasneer a koy defar, du enveloppe 150 000 moo koy defar, déedéet. Kii def ci weeru koor daal mooy kii saraxe, ndax suñu borom doon fay benn da koy def fukk. Kon li am solo ba am solo mooy nañ leen def fii sabilillah te Yàlla tax.
Ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm ci seet si bi ñu seet si. Maanaam kër ga ak daara ji moom li tan Sali wax la rek, daara ji mooy kër ga, kër ga mooy daara ji. Waaw, maanaam li ñuy liggéey fii rek la ñuy liggéey ca daara ji, ndax boo la ñuy liggéey ca kër ga, ndax boo yeggee kër ga di nga yar sa doom, di nga togg, di nga ko jox mu lekk lekk bu baax, di nga ko toppatoo daal ba ku ko gis naw ko.
Ñu ngi rafetlu sa teewaay. Di rafetlu tamit yaa Seyda. Invité bi ñu invité ñu toog fii. Waaye muuraay dafa nekk loo xamante ne comme ni ko yaa Seyda waxee, dafa rafet ci jigéen.
Amul jigéen bu mu jàpp nag, bu mu jàppul. Ñëpp la jàpp. Te tamit comme dafa nekk loo xamante ne digle suñu borom la. Boo koy def tamit dafay nekk mu nekk loo xam ne si sa xol lay jóge nga def ko. Comme ni mu ko waxee rek, tout tànk itam bu ñu leen ko tàmbalee, ñoom tamit dañ koy màggaale. Yaa Seyda nag ñu koy jaajëfal bu baax ndax dafa nekk soxna bu jàmbaare, boo xamante ne vraiment dimbali njaboot moo ko tax a jóg. Ndax ku xool nu muy toogee tooxee, day téye xale yi comme ñoo xamante ne moom moo leen jur. Maanaam booy xool sax moom mooy gën a bëgg ñi ngi fi indi.
Dëgg la.
Njaboot bi nga fi indi moo leen di gën a bëgg ka yow mi nga xam ne Ñu koy rafetlu nag, di rafetlu seen teewaay.
Dëgg la, dëgg la. Kàddu gu mujj gi lan la?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Kàddu gu mujj gi mooy santaat leen bu baax a baax a baax sama mbokk jigéen ñi, sama yaay yi, sama tante yi, sama lépp. Xamal leen ne daal nañ leen delloo ci daara ji te fàttali ko ñun ñëpp. Parce que suñu borom moo ci yow ay sànni ñu fàtte kat yi. Comme nañu fàtte nañu fàttali ñu incha allah. Ñu def kër yi ay daara, ndax kër yi ay daara, ndax daara mooy sa xol. Waaye nag daara mooy farata. Bu ñu lépp rek incha allah daara yi rek dina yàlla na Yàlla sàmm te sàmm.
Amiin. Fi ñëwoon fii si daara Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam, fekk fii Adja Sali Diallo. Macha Allah, kàddu yi rafet na, waaye man tamit du ma dem te santuma ñi nga xam ne ñoo nekk si ginnaaw, ñi jàpp ci combat bi bu baax. Ku mel ni Idrissa, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Oustaz Codé maa ngi koy gërëm bu baax. Oustaz Dame maa ngi koy gërëm. Oustaz Babacar tamit maa ngi koy gërëm bu baax, jàpp na si liggéey bi. Gawsu Thiam jàpp na si liggéey bu baax. Soxna Ummi maa ngi leen di gërëm bu baax. Soxna Khady, jaajëfal naa leen bu baax, yéen ñi nga xam ne ni yéen a jàpp ci liggéey bi. Tey jii man maa nekk di feeñ, mais yéen ñi nekk sama ginnaaw ñoo ma jàppale, ñoo ma dooleel. Kon sant naa leen bu baax, gërëm leen. Kon mbokku internet yi, yow mi may seetaan, jàppal ni maa ngi nii di ñëw, yow laay jëlaat bii di ñëw, yow la incha allah.
Jigéen ñee ñi me coono yaay